Xam nga Khalifa, loolu problème bu sensible la, parce que ci un pays de droit, nit mënta am alalam def ko ci benn institution financière bu toll ni poste et mënatoo jot ci xaalis boobu. C'est pas possible. Réew mu normal mënuñoo gis ay détournement des centaines de millions ci bërëbu liggéeyukaay bu mel ni poste. Am ñu ko dénoncé, directeur ba teg ci tànkam. Non seulement teg ci tànkam, mais su kës ni ko ci dàq ay nit yi doon dénoncé càcc googu. Yëg ngeen détournement yi amoon ci poste finance ak ñi ko doon dénoncé. Ak jëflante njuuj njaaj bi nga xam ni amoon na fa. Après syndicalistes yi doon kaas, am na ci kenn koo xam ne sax dañ ko agressé. C'est-à-dire poste googu nga xam ne dafa nekkaat ci redressement bu ñu nii état bu Sénégal dugalaat na ci xawma plus de 400 milliards. Et moment bi ñu koy négocier, dañuy yaakaar ay partenaires, ay français yu ñëw assister ñoom sorti Diayte mi doon directeur bu poste actuellement. Nga gis ni du début à la fin dañu ñuy lëndëmal. Poste noppeegul pour avancer, parce que structure bu mag bu toll ni poste bu demee bu baa réew mi jiitu ko ci ni ñuy doxee mooy noppeegul. Baye Moussa, ñaata jeunes ñoo fi nekk créer ay société livraison? Bari na. Ñenn ñi ci oto, ñenn ñi ci moto, ñenn ñi ci leneen ak leneen ak leneen, ba ci sax ay camion yu livraison am na. Mais ñooñu, est-ce que ñooñu mën nañu ëpp doole poste?
Déedéet.
Mais poste li mu doon def lépp, poste tey bu amoon ay milliards, dees na laaj poste: yow fan nga jëlee xaalis bi? Sérieusement, tey boo amoon ay milliards, dañ ko laaj fan la ko jëlee. Ñi doon li poste doon indi, muy jógee Arabie Saoudite, muy jógee France, muy jógee beneen pays, ci ay marchandises yu mu doon indi, léegi GP yi ñoo koy def. Benn jeune bu toll ni Khalifa Fall di jënd lijjanti passeport am, commencé dem Maroc di def GP, jóge fa benn moment am visa dem def France. Nga gis ay kilifa yu doon liggéey am expérience mujj ko bàyyi di def GP. Nga gis ay commerçant yu mag yu indi ay oto ay yépp, seen liggéey mooy def GP. Ñooñu caaxaanuñu. Ñooñu boo nekkee société nationale, pour nga concurrencer leen, di nga am xam-xam, di nga am volonté, di nga am détermination. Poste gii fii mu toll nii noppeegul ngir décoller, parce que li askan bi soxla joxu leen ko ci service. Toujours ñu ki fi nekk nii nag, vraiment bi muy soog a ñëw, am na yoon bu mu jaaroon bu yaakaar lu woon jeyte. Vraiment man yaakaaroon naa ko lool bi ñu fi jëlee Ablaye Bibi Baldé, moom mi nga xam ne moom kenn xamul li mu def poste. Mais kii fi nekkoon moom en tant que inspecteur impôt et domaine ñëwoon na ak yenn proposition yu yaakaar lu woon. Mais keroog bi mu génnee def sortem ci redressement bi war a am ci poste, ay français taxaw wër ko comme ay partenaires, te mu ni 100% état bu Sénégal la, c'est-à-dire que wax ji amul cohérence ba nga xam ne ñu noppeeguñu sax pour dem. Mais Khalifa, ku amul ay laaf yooyu naaw doo bootaale kenn. Kon ñi seen alal nekk poste nañu continuer di jàmbat, mais war nañu wax nit ñi itam lan moo bàyyi seen xaalis poste ba ñu soxla ko mënuñu koo jot. Poste banque la xëy na. Comme ni ñuy waxee poste finance, mais war nañu leeral lan moo tax seen xaalis nekk ci poste ba léegi mënuñu ko jot. Poste war nañu jox explication, dëkk bi am na justice. Je pense bu fekkee sérieux na, loolu moo gën a nekk fayda que di wax publiquement ci sa alal joo xam ni structure bi ci teg sa loxo xam nga ni day gën a sombre. Poste taxawagul de, parce que li tax taxawagul mooy li ma la wax sànq ni la li askan wi poste nekk soxla, poste xamu ko. Donc moom li muy jaay dafa lamb, dafa ubbi boutique teg ci carton. Carte boo ñëwee da ngay gis ay carton, loo ko laaj mun la amul, sa xotti carton yaa nga fa. Mais loolu moo nekk poste. Fan yii la passé, ñaata nit la ñu dàq? Dañoo dàq ba doyal, bari na trop. Ñaata bureau la ñu tëj ak yeneen ci ay jafe-jafe yoo xam ne mu ngi gàllankoor. Li ñuy wax ci ay milliards ni moom la ñu fay def, bu ñu ko defaatoon ci poste mu taxaw, kon duñu dàq kenn. Gis nga dañuy xelu nit yi ñuy foye dañu war a bàyyi. Khalifa, yow boo mënee nekk benn jeune am 25 ans, li jënd sa benn oto buy jar 2,5 millions wala 3 millions, donte oto njogaan la, nga am sa permis de conduire, am sa benn petit bureau di def ay colis Dakar Touba. Chaque jour nga dem Touba fanaan fa, le lendemain nga xëy ñibbi si waat, am bureau Touba, am bureau Dakar. Segam yow miy def loolu, am 25 ans, am oto boobu, am idée boobu di yóbbu ay colis Touba, mën a embaucher ñaar ba ñetti nit. Yow miy xale bu tuuti te amoo benn moyen, Saka état. Poste amul benn système de livraison bu am solo. Na seen benn oto boo xam jot naa ci laa gis mu yow ci dëkk bi, jot naa ci système boobu nga xamante ni bii balaa may yónnee mami kaas bi ba mami naa ma jot naa ci, dina am 3 weer. Booy Ousseynou nga naan cek booy kaay livré ma lii, Ousseynou ñëw yóbbu la ci fukk yu mel noonu. Yow kuy dem ci jot naa ci loolu lu mu tudd?
Ah, moo jaaxal ñëpp.
Jot naa ci.
Jot naa ci. Poste noppeegul ngir dem.
Yónni te yàqamti la.
C'est-à-dire nit ñi, voilà.
Yàkkamti.
Nga koy yónni te
Nit ñi dañu am, xoolal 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 mobile money boobu xew léegi si jamono. Wave ñëw teg fi ndawal, Orange Money teg fi ndawal. Mais bu ñu xeexee même nationaux yi, ay ñoom Joni Joni ak ay ñoom Wari ak ay ñoom Touba Pay ak ay ñoom nangam nangam nangam, mais la moindre des choses, poste war na mën a ubbi loo xamante ni bi, mais état moo koy dooleel. Mais poste tey, état bu boole woon poste ak Crédit Mutuel du Sénégal ak Banque Agricole, wóor na Yàlla léegi ñu am benn institution financière boo xam ne même bu ñu soxlaa ay tali dootuñu ut financement à l'étranger. Te ñett yëpp ba état moo ko moom. Mais xoolal tey, Baye Moussa, institution financière yi nga xam ne yëpp dañu bootu ci état dañu ndóol. Mais Crédit Mutuel, dem nga fa? Crédit Mutuel bi nekk ci Bourguiba bi, danger bi fu ñu fay liggéey, danger bi ñuy jànkuwanteel jamonoy nawet, dafay inondé ba ci biir. Nga xam ni tout le temps courant bi mun na laal ndox mi ñu taaje boo ni ñoom ak seeni client. Faale wu ñu leen. Baye Moussa, demal Crédit Mutuel bi nekk Saint-Louis, dal bi daa xolleeku, da ngay gis feer yi. Li may wax nii, waa Saint-Louis ñu ngi may seetaan. Nañu woo Pape Khalilou, na Pape Khalilou woo syndicat bi boot liggéeykat yi, ñu fotol ko Crédit Mutuel bu Saint-Louis, ñu yónnee la ko set, ñu wane ko fii léegi. Dafa xolleeku dal bi, c'est-à-dire bu ñu la nee dal bi daanu na ci kaw liggéeykat yi, doo ko weddi. Te xool xool coow li amoon Crédit Mutuel, syndicaliste fa nekkoon ak as néew di wax dàq nañu leen. Syndicaliste ba fa nekkoon di kaas ak as néew, créel nañu ko, indil ko ay ñol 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 ba jëlee ko fa.
Oh.
Et pourtant man combat boobu dama ci wax ba sonn, mais par la suite seen DRH bi dama ko naw, mu am xam-xam, mu yàgg ma defal ay séminaire de formation ci wàllu liberté, ci wàllu journalisme, ci wàllu emploi ak yu mel noonu, parce que loolu mooy spécialité mi. Inspecteur impôt et domaine la. Ma naw ko lool ci wàllu jub ak jubal, mu jox ma ci information, ma noppi. Mais Thomas, seen situation bi naa ci ñëwaat de, situation Crédit Mutuel, il faut mu ubbiwaat xët bi. Rus naa ko lool, jox naa ko cër lool, mais dinaa ubbiwaat xët bi. Parce que situation liggéeykat ma gënal ñëpp. Situation liggéeykat moo ma gënal ñëpp. Te gis nga li am poste ak Crédit Mutuel, bu ñu ko bàyyee àdduna tukki. Mënu di liggéeylu nit muy liggéey heure yu ëpp, salaire am baaxul, condition de travail am baaxul, fa muy liggéey muy dund ci ay risques. Yow sa affaire di gën a dox, sa affaire di gën a dox, loolu mënut a nekk. Daañu continuer di leen dénoncer, daañu continuer xeex bi, parce que li am Crédit Mutuel ak li am poste jaaduwul, Baye Moussa. Gis nga Khalifa. Li am poste moo gën a metti ña fa nekk sax di laaj seen xaalis. Ay détournement, ay centaines de millions, defante ay leb, ay crédit ci seen biir. Syndicalistes yi dénoncé ko, mujj gi ñu leen di agressé. Imaginez journal syndicaliste ñu agressé ko ci kanamu DG, génn ñuy waxtaan, ñun ko est-ce que mën nga bàyyi DG wala mënoo bàyyi DG, agressé ko.
DG ngi taxaw.
DG ngi taxaw.
Ci kanamam.
Ci kanamam.
Yéeme na.
C'est-à-dire li am Sénégal fii, réew mi, ñun yal nañu Yàlla yërëm.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Mais noppeeguñu pour dem. Mais Baye Moussa, balaa journal bi jeex, dinaa fexe ba ñu am photo Crédit Mutuel bu Saint-Louis. Ñu wan leen ni fii ay nit ñoo fay xëy di compter ay millions. Dinaa fexe ba ngeen am photo Crédit Mutuel bi nekk Bourguiba bi fii ci Ndakaaru. Léegi sax du metti parce que ñu ngi ci noor, mais bu doon nawet, Baye Moussa, man dama fa jaar, ma ni non, lii du dëgg. Loolu kenn fo kenn nekk lu ma man maa gis sama bopp, ma ni non, fi ñuy dajale ay millions nu mënut a mel nii.
Mais ana seen chiffre d'affaires?
Mais Crédit Mutuel dafa juddu comme ni poste mel, c'est-à-dire amul, c'est-à-dire amul lu delloo gannaaw comme ñoom li ñu delloo gannaaw ci loo xam da nga war a participer ci wàllu dem. Tey benn xale war na am benn compte Crédit Mutuel wala poste, bëgg a dugg ci benn métier livraison wala benn affaire, ñëw def benn prêt, ñu lebal ko 1 million.
Laajal xale yi am compte Crédit Mutuel wala Poste, amuñu garantie. Bëgg a def garantie mën na passé nga am liggéey, ñu lay fay par weer. Banques yi di def lu leen neex ci kaw Sénégalais yi, ñëpp ni pat, surtout nag banques yi ñu waa Sénégal ñoo ko moom, muy institution financière yu Sénégal yii. Non, kenn mësu koo gis.
Déedéet.
Yéeme na.
Mais Alaaji, tey jii ñoom ñu ngi réclamer seen xaalis waa Poste. Bu fekkee droit, ku nekk fii xam nga lan mooy sa droit, te sa droit duñ la ko nangul. Tey bu fekkee dañuy basé wu ci justice su Sénégal di réclamer seen xaalis, est-ce que dina mujj fenn?
Bala nga naan naam ne fa banque yi Sénégal moom moo nekkul ci loxo yi ñu faale seeni ay clients wala seeni ay employés. Le Sénégalais est naturellement méchant, wala Bougane daan wax, mais c'est la réalité. Le Sénégalais est naturellement méchant. Da ngay liggéey ak nit ki, yow boo xëyee ni ngay ndékkee bëggoo mu ndékkee ko, fi ngay toog bëggoo mu toog fa, li ngay yëg bëggoo mu yëg ko, nga koy exploiter di ko use. Sa yoon ci 10 000 lay fayeeku, sa yoon ci fu muy jaar pour ñibbi, sa yoon ci am na paas ñëw tey. Yow heure ngay xool ak perfectionnement bi muy am ci wàllu liggéey bi. Noonu la mel itam ci wàllu xaalis bi. Khadija, nit ku la dénk xaalisam mënut am ay jafe-jafe bay génn publiquement ci moment bi nga xam ne yow ñu ngi détourner xaalis ci sa biir institution, ngay bàyyi muy jàll. Kon kay xaalis bi ñu la dénk ba seeni borom soxla ko di la ko laaj, mais moom la ñu sàcc. Loo ci def? Defoo ci dara. Gis nga poste bu bëggoon a développer, dañoo ñëw fekk fi dëkk bu nañu def fa benn poste, def fa poste finance, permettre nit ñi ñu fay ubbi ay compte di am xaalis. Man ma nekk fii Dakar, mën a jënd benn kees bu def ay effet de toilette, yóbbu ko poste, yóbbu ko poste bi nekk Ngexoox wala yóbbu ko poste bi nekk Kaolack. Donc kii leen fii ki jiitu woon te yàq ko, amoon na vision pour doxal. Déglu baax li ma wax, kii leen fi jiitu woon te yàq ko, amoon na vision pour doxal. Dafa dem ba ci biir politique dab ko, mu def recrutement clientèle politique, dugal fa nombre bu poste antanul. Li fi indi chèque postaux, indi fii ay agence poste yu bëri ci dëkk boo dem fekk nga fa poste.
500 employés.
Jeex na.
Ci ab poste.
500
employés.
Jafe-jafe yooyu, Baye Moussa, wala vision boobu ñu amoon noonu, ubbi poste yi yaatal ko, bu ñu continuer woon politique boobu, Baye Moussa, poste du am morom Sénégal. Fi jamono toll ci wàllu livraison, fi jamono toll ci wàllu commerce, ci wàllu transporter ay marchandises, transporter leneen ak leneen ak leneen. Baye Moussa, tey yow waroo woon soxla benn machine buy jógee Touba, nga toog 5 minutes te réglé wul. Ci réew bi nga xam ni benn société, benn doomu Nigéria, benn jeune bu jógee Nigéria moo ñëw fii Sénégal, implanté fi benn application bu tudd Yango, application bu tuuti bu tudd Yango, permettre 5000 sénégalais connecté ci même application boobu. Ci 5000 yooyu connecté, 100 yi dañuy joxe service, 4900 yi di demander service à la fois. Nga bind message, Khadija muy joxe service ni man noppi naa pour jox la service, maa ngi Ouest Foire, maa ngi Nord Foire, kon maa la gën a jige. Nga yónnee sa géolocalisation, Khadija gis sa géolocalisation, ñëw taxaw ba sa buntu kër. Benn jeune Nigérien bu ñëw Sénégal créé fi loolu. Yango, chiffre d'affaires Yango par jour nañ la ko defal ñaata la? Ñaata nit ñooy am ay junni par jour jóge ci Yango? Parce que mënul loolu.
Bien sûr. Ok.
Dañoo soxalee suñu bopp. Ñun dañoo soxalee suñu bopp, moo tax suñuy donk yépp la ñu suqi ba mënatuñoo naaw. Développement du ñu yomb, Baye Moussa, malheureusement. Khadija, yal nañu Yàlla yërëm.
Amiin.